Waxtu xibaaru marax yi jot na. Mamadou Mohamed Ndiaye teew na fi. Gannaaw buñ ko nuyoo, ziar ko, xanaa laaj ko rek ana lan moo gën a fës ci xibaar yi, Mohamed.
Baye Abdoulaye Der, maa ngi lay delloo nuyoo beeg siyaar gi, nuyu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu yeggee leen li gën a fës ci xibaaru timis yi ci TFM. Rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, xibaaru timis yi la ca gën a fës bokk na ci ñàkku Angleterre bi ñuy gaafal, mu di AstraZeneca, ñàkk bu ñu teg la ngir aaru ci woppu coronavirus ji. Ndax Sénégal da koy teg ci suuf am déet? Ministre de la Santé ak Action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr ji xam le ne am na comité boo xam ne ay kàngam ñoo ca nekk, ñoo ngi càmbar ba xam wan doxal ne la ñuy amal suñ digg ak ñàkk yooyee. Bu nee nañu ko wéyal, ñu wéyal ko. Bu comité bi nee nañu ko dakkal, ñu dakkal ko. Ci jamono jooje ñuy nemmeeku jafe-jafe wala coow yi nga xam ne AstraZeneca amee na ko, terewul fii ci Sénégal moom nit ñi ñoo ngi wéy di dem di ñàkku ji, rawatina mag ñuy jagleel ñàkk yi jamono jile. Lu toll ci 40,000 doomi aadama jot nañoo ñàkku ci woowile wàll. Weneen wàll ci xibaaru digg bëccëg, état xibaaru suba timis gi kon état bu Sénégal dana dugg ci capital société Eiffage jëm ci concession autoroute Avenir. Loolee Mansour Faye, jëwriñ gi ñu dénk wàllu dem bekk dikk bi, mooy ki ko xamle. Wàllu politique, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko gisee gise bi tey jii ca ngoon la la ñu fa nase bokk na ci taxawal kuréel goo xamante ne ji dañu cey boole ñu fare ci société civile gi ak ñu fare ci parti politique gu kujje gi ngir gën a mën a taxawu jafe-jafe yi askan wi. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Ngeen taaxee lu ñu faram fàcce leen ko. AstraZeneca di ñàkk bu bàyyeekoo Angleterre, ñu ciy ñàkku ngir aar coronavirus bi. Réew yu bari ci àdduna bi teg ko ci suuf ndax dañ caa gis lu dalul seenum xel. Fii ci Sénégal nag, donte yëf yi sax coow am na ci, terewul moom ba léegi ñu bari ci askan wi ñoo ngi wéy di dem di ñàkku ji. Ba fii ñu toll, lu mat 40,000 doomi aadama jot nañoo ñàkku ci woowule wàll. Lu ni mel tax na ki nga xamante ne ji mooy njiital programme élargi vaccination ak it professeur Daouda Ndiaye yëkkati seen kàddu jëmee koon ci ñàkk boobee ak taxawaay bii nga xamante ne ji moom la ci askan wi war a amee. Mamadou Fall ciy leeral.
AstraZeneca di ab vaccin boo xamante ni fu mu ne nii dëkk yu bari ci Europe dañ koo ragal, bu ci mel ni France, Norvège, Danemark ak Allemagne, ndaxte dafa am ay effets secondaires yoo xamante ni dañ ko nemmeeku ci ñenn ñi nga xamante ni feebar nañu, ñu ñàq leen ko. Waaye tey jii loolee taxul Sénégal dellu ginnaaw. Jamono ji rek Sénégal ñàq na ci lu tolloog 40,000 doomu aadama ci vaccin bi.
Fi mu nekk nii, si fii ak démb ba démb, ñàkk nañ 40 000 personnes, muy 40,000 nit ci vaccin AstraZeneca bi. Gisuñu ci benn problème. Démb lañu signalé ne am na benn góor goo xam ne dafa am 60 at ak juróom-ñett, dafa ñàkk woon bërkaati démb, démb mu def AVC.
Yenn ci développement yi ñu nemmeeku ci utiliser guñ koy utiliser, loola rek di wane ni Sénégal xëy na tey jii moom na boppam ngir kon dérouler lii du campagne am, waaye naka def ci xel mu dal.
Tant que gisaguñ ko te ñële waxaguñu ne ñoom li ñu gis ci vaccin bi moo indi màndarga yi, mun nañ ne mën nañ continuer parce que amagul lu leer. Te mu la neexee mën nañ ne scientifiquement ñoom mën nañ ne mën nañu continuer ba am ci lu leer. Maintenant, pour ñu continuer également, dafa laaj ñu am prudence bu leer a leer par rapport à ça. Est-ce que réellement symptômes yooyu vaccin bi la? Bu ñu ko gisee Sénégal gii, ñoom li leen war également mooy ñu arrêté négatiku ba xool li ñu may joxe.
Docteur Badiane jàpp ni rek xëy na ay waxu politique a tax vaccin bi le ñu bëgg ko écarter.
Seen scientifique yi, pays yi boor France, Italie, ñu ngi commencé naan décision bi décision politique la. Ñun nag décision politique duñ ci basé wu, dañuy def.
Waaye professeur Daouda Ndiaye di sàkku ci autorité yi nii nañu wut yeneen xeetu vaccin yoo xamante ni dana mën a dimbali Sénégal. AstraZeneca ngi wéy kon fii ci Sénégal ñu koy ñàkk doomu aadama yi ci jamono bi nga xamante ni yenn ci réew yi dañ koo dakkal. Waaye ñu yor suñu wérgu yaram fii ci Sénégal nee na ñàkk ko doomu aadama yi moo gën di xool virus bi di wéy di lor doomu aadama yi fii ci Sénégal.
Ñàkk boobee di AstraZeneca doon te mbamb topp na ko ci réew yu bari ci réew yu tubaab yi. Fii ci Sénégal moom taxul nit ñi yoxe yox yoxi baa ñu kon amee xel muy tey ci ñàkk yi. Ñoo ngay ñàkk ji. Firnde li moo di la xew ca centre de santé Nabil Choucair. Reportage Maymouna Ndiaye.
Mi ngi bàyyeekoo ci këram fajar teel ngir ñëw ñu ñàkk ko Ñàkk bi nga xam ni moom mooy xeex mbas mi. Kilifa gi nee na amul benn yoon sikki sàkka ci ndax vaccin bi baax na am déet.
Dañ koy wax rek pour yàq xolu nit ñi. Xam nga ak ñiy defar ak ñiy yàq bokkuñu, waaye kenn lu jël lu bon di ko def sa askan amul. Te it kenn du jël nit di ko pikiir lu koy rey, surtout waa santé. Maa feebar sax, waaye wér rek, bëgg a wér rek, ndax kaay kaay wér moom ku la ko wax rek da ngaa war a dem. Damaa ñëw inscrit depuis semaine bee, après ma ñëw tey ñu vacciné ma, amul sax rang, amul benn coono.
Ñaari soxna yu bokk benn koñ, ñoom it ca fajarteel lañu jóg.
Sama doom pharmacien la, sama doom infirmier la. Ñoo ma woo leen, laaj leen, ñu ne ma demal demal, damay dem. Parce que bu fekkonte ne du lu am njëriñ, kon sama doom pharmacien ak sama doom infirmier duñ ma conseiller ma dem ci.
Man mi am naa doom buy liggéey principal, indi na yaayam ak tantam barki démb fi ñu ñàkk. Kon nag man de li ma ci gis dara mooy jàmm ak salaam. Su ma soñoon daal ñëpp ñàkku te bàyyi na suñu bopp ak Yàlla.
Ñu bokk benn gis-gis, li ñu gëm rekk mooy war nañoo gën a ñaax seen mbokk yi nga xam ni ba léegi gëmuñu ni vaccin bi lu wér la.
May génne léegi sama sedd dama ne ma waaw yaa ngi noonu di dem, wax na la ñàkk bi baaxul. Ma ne ko bàyyi naa sama bopp ak Yàlla, su baaxee su bonu yëpp sama yoon nekku ci loolu, mën naa dem ñàkku ji rek. Kon nag Yàlla ñu Yàlla boole nu jàmm ak salaam.
Sant Yàlla bu baax, di ñaan ñëpp ñu ñëw def ko, ndax ki lay woo pour nga wér, sant ko dafa war. Lii ñun ñëpp la war. Lii du ay caaxaan, lii feebar bu dëggu la.
Ndax fileeki fan mën na am njeexital ci seen dund am déet, soxna yi xalaatuñu ko. Ña ngay ñibbiwaat seen kër ànd ak xel bu dal. Dig daje fileeki fan ñu ñëwaat ñu ñakkaat leen ñaareelu dose bi.
SUTSAS di syndicat gu jabooti liggéeykat yi ci kër docteur nee nañu suba ci àllarba ji ak ginnaaw suba ci alxames ji dañuy amal gerew. Gerew bi nag la mu nar a jur moo di ay centre hémodialyse ki bloc opératoire ki laboratoire yoo xamante ne ji ak cooxe dana fa am. Li leen tax di gerew bokk na ci reclassification boo xam ne bëgg nañ ko état bi defal leen ko, waaye it ndàmpaay loo xam ne boobu ba léegi nee nañu ñu ngi koy laaj, mënuñoo fexe ba jot ko. Yi mooy leen miti ba tax ñu bëgg koo ñaxtu, moo waral seen gerew bi. Serigne Mbacké Lo moom la ñu dénk ñaxtu yi ci biir kuréel gi, maanaam chargé revendication. Ñu déglu ko ci kàddu leeral yim ñu baaxee.
Ndax problème bi war nañ ko régler depuis 2012, ndax 2009 la OAS génne woon benn kii pour yëkkati niveau formation bi. Donc ce qui fait que 3 ans après, muy 2012, waroon nañoo régler problème bi. Waaye boobu ba léegi dañoo seetlu ci wàllu état bi benn dilatoire boo xamante ni kenn mënu ko expliquer. Loolu mooy reclassement wu technicien supérieur, ndax ni ñu ko waxee, su fekkee da ngaa def infirmier 3 ans, dem jàngi waat, ñëwaat defaat 2 ans, war a nekk hiérarchie A2. Loolu ba nëgë ni mënuñoo fexe ba lijjanti mbir moom. Day loo xamante ni autorités yi ñoom ñëpp xam nañ ne lu ñu war a lijjanti la, waaye li ñu def mooy dañuy dox doxeenu kàkkatar woo xamante ni méngoowut ak li nga xam ne noonu la ñu waroon def. Beneen bi ci topp mooy indemnité de spécialisation, parce que ñëpp xam nañ nit ñi dañoo spécialisé wu ci ay branches. Ñii dañoo def anesthésie, ñii dañoo def biologie, ñii kinésie, ñii def néphro, ñii def imagerie. Kenn ku ne ci ñoom am ndàmpaay spécialisation boo xam ne dañ la ko war a jox. Boobu ba nëgë ni nag ñu ngi koy wax, waaye autorité ñoom itam adduwuñ ci point boobu. Loolu moo tax nag ñu ne ñaari fan yi di àllarba ak alxames, lu jëm ci wàllum opéré, lu jëm ci wàllum faj bët, lu jëm ci wàllum faj bëñ, lu jëm ci wàllum dialyse, lu jëm ci wàllum opéré, te fépp ci Sénégal la nag. Te dañoo def grève totale boo xam ne 48 heures la.
Confédération nationale des employeurs du Sénégal di CNES, réeroo gi am ci seen biir ndax Adama Lam mi nga xam ne moom la ñu tànn tàbb ko ngir mu wutu ndem si Yàlla Mansour Kama, am ñu nekk ci biir ñoo xam ne ànduñu ci tànn ñu ndax gis nañu ne ay rëq-rëq da cee am. Moom Adama Lam yi joxar bi baaraamu tuuma nag fa mu fas yéene yóbbu CNES, leeral na ko tey jii la ko xamle, moo ne woon ganu Info du matin. Ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Bu fekkee ne li ma la limal ci ay syndicat mu doon ay kilifa yoo xam ne dañu yor seen entreprise, doon ay junniy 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 nit, yow nga xëy ne man ci fédération yi, groupement yi mët nañu 15 wala 16, yow nga doon kenn rek ne li ñëpp li ñu def baaxul. Xel nag mënul nangu loolu. Nit ki nag da ngay am tuuti oyof, da ngay oyofal sa bopp tuuti. Yéene ji daal mooy taxaw ci li nga xam ne moo soxal réew mi, jaare ko nag ci entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy defar koom-koom bi, ñooy defar alal ji, parce que ku ci liggéey it, li ngay liggéey ci la doomu aadama yi di jariñu, ci la réew mi di jëlee it li ëpp ci li muy am. Entreprise yi nag dañoo bëgg a dem ci mbooloo mu nekk, waxtaan ak ñoom ci biir, xool lan mooy seen jafe-jafe, lan mooy seen mëbët, Lan la ñu yaakaar ne mën nañ ko yokk ci xelal bi? Bu ñu tëkkee loolu ba mu taxaw nag, ñu seeti ñëpp ñi nga xam ne dañ ko war a seeti te ñu seq mbir mi.
Ndaw yi fare ci diwaanu Jaxaay, ñoom gis nañu ne état bu Sénégal da leen a fàtte ci programme ak pexe yi mu teg ngir di wutal ndawi réew mi xëy ba ñu am ci lu ñu jàpp. Sàkku nañu nag ci état bi ñu daal di dellu gannaaw ci loole te boole leen ci yëf yi, ndax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Nañ leen jox lu ñu leen liggéey, lu ñu mën a liggéeyee. Kon ñi ngi ko xam ne ci ndaje muñ doon amal, la taxoon a jóg ndaje ma mooy jumtuwaay yi ñu doon baaxee askan wi ngir ñu mën cee jafandu ba moytu woppi coronavirus ji. Moussa Niang mooy président bu association Taxawu Sunu Gox, ñu déglu ko Ousseynou Thiam.
Ñu ni mel ni wàllu ouvrier ak yu demee ni ki métallurgie, yu demee ni ki menuiserie et cetera, ay secteur la yoo xam ne ñu commencé di jël forme ci biir commune bi. Waaye toujours est-il que dañuy gis ni ñoom dañ leen bàyyiwul xel, kenn accompagné wul leen. Moog ñi nga xam ñoo nekk ci marché bi, ñoom ñoo yem. Amul benn projet boo xam ni état daf koy teg ñu leen ci bàyyi xel. Amul benn jeune boo xam ci biir commune bi am nga financement wala bénéficié wu nga ci DER bi. Mu nekkaat encore une fois benn appel boo xam dañ koy lancé waat solennellement au président de la République Macky Sall pour que mu venir en aide aux populations de Jaxaay dans son entièreté. Xam nga élite locale bi fi nekk, secteur bi ñu leen di gën a gis moom mooy njaayum suuf ak njëndum suuf. Ba tax na assiette foncière vraiment dañ ko agressé ba ci coût bi. Jaxaay li mu amoon ci assiette foncière, c'était énorme. Mais gis nañ ni présentement mooy secteur bi nga xam ne moom la ñuy vraiment di gën a gën a gën a gën a doxal, parce que jaayum ak jëndum suuf rek ci lañ nekk. Mais lu jëm ci projet yi nga xam ne moom moo mën a suqali jeunesse bi, moom mën a dimbali jeunesse, moom mën a dimbali femmes yi, moom mën a dimbali artisans yi, moom mën a dimbali commerçant yi, gis na ni secteur boobu amul benn politique, amul benn jéego boo xam ne ñu ngi ko ciy def.
Mareyeur ya ca marché central au poisson bu Kaolack, mer ba futt la ñu def. Ki ñu gën a mere nag moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllu napp gi di Alioune Ndoye. La ñu ko mere daal moo di nee nañu bokk na ci jot ko jafe na, ami soxla mu taxawu ci jafe na. Dem nañ sax ba jàpp ne fal giñ ko fal njumte lu rëy la, ndax da leen di gaañ rek ñoom mareyeur yooyu. Seeni camion yu doon jóge gànnaar ñu bloqué ca frontière ba bokk na ci leen gën a jaaxal. Atoumane Ndiaye mooy chargé communication bu boobile association, ñu déglu ko kàddu leeral yi mu baax Ibrahima Diamé.
Wax dëgg Yàlla, ministre bi dañoo xamatul ministre lan la, xamuñ ci ndax ministre pêche la wala ministre lan la, parce que pêcheurs yi nga xam ne actuellement ak mareyeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bi, mënatuñ koo woo téléphone sax ba jot ko. Te ñun wax dëgg Yàlla, li boo gisee ñu di ñëwtal ministère pour ñun suñu problème ak suñu soxla ñu di ko mën a jot, di ko woo, di ko jot, di ko woo, di wax ak moom pour mu di ñu mën a jot. Ñun itam ñu di ko wax suñu soxla, muy xam suñu soxla, di ko mën a faj. Mais ministre boo xam ne doo ko wooyee doo ko jot, du mën a faj say soxla, ministère boobu ñun doy na waar. Parce que lii mu def, ay jigéen rek, quelques jigéen yu nekk port ñoo ñëw wax ak moom, mu baare oto Mauritanie yi nga xam ne yi ñoom ñoo doon ravitailler jën ci biir marché yi. Muy dem bii ngeen gis, moom la, moom moo accessible ci ñi nga xam ne ñi mooy population Kaolack bi. Ñoom moom lañ mën a lekk. Jël dem bi ni nga ko gisee, li muy rëy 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 du weesu ay 750, ay 800. Kon ñëpp a ciy am accès bu nekkee ne jënd Mauritanie yi ñëw na. Mais buñ demee ba nga xam ne bii nag mënatuñ koo am, mu bloqué oto Mauritanie yi, bloqué leen ba oto yi mënatuñoo ñëw, amatuñ jën yu doy, marché yi amul jën, ñu bloqué jënd Mauritanie yi. Vraiment loolu yàq la goo xam ne gii ministre bi mu ñu ko yàqal, di ko yàqal bépp marché boo xam ne yaa ngi actuellement ci biir Sénégal.
Des ba léegi ca diwaanu Kaolack googe, bërki démb transporteur yi ca gare routière bu Kaolack dañ doon janow taskatu xabaar yi, doon ñaawlu la ñuy tabax gaar ba te kenn boole wu leen ci. Boole cee kit gis nañu ne ay cantines yu ñu yëg ne maire ba da ko fay def, mu di cantine yooyu ci seen gis-gis lim ba bëri na, day xatal garage bi. Maire bu Kaolack di Mariama Sarr indi ci ay tontu, dàq na tuuma yi ñu yëkkati. Mariama Sarr, maire bu Kaolack, ñu déglu ko ki Ibrahima Diame.
Bés bu ouvrage bi paree, ñu tabax ko ba pare, l'ouvrage revient à la commune et reste propriété de la commune de Kaolack. Suuf bi suufam la, marché foo ko tabax rek mairie nga ko tabaxal, ndax mooy jël recette yi. Donc lu leer la, projet commune la, partenariat lañ ko defee dans le cadre de la RSE. Loolu suñ ko waxee dina ma jaaxal, parce que recevoir naa le représentant ak CD, ñu ne dañu soxla woon ay aires de repos yoo xam ne finance la. Loolu yëpp entrepreneur bi jël na ko en charge. Mieux, dina leen ko aménager ba nga xam ne dinañ fa mën a nekk pour bu ñu amee seen repos ñu def ko fa, bu ñu amee lu ñuy liggéey ñu def ko fa. Li ñuy ragal rek mooy espace vide boo nga xam ne dana mën a bokk dara, ñu bàyyi ko fa, ñu indiwaat anarchie, mu indiwaat insécurité. Loolu rek lañ ciy bañ. Mais espace finance yooyu prévoir nañ ko, indi nañ ndox, indi nañ courant, installation yi tuuti moo ci des, mais lépp mairie bi décaissé na fay ba nga xam ne travaux yooyu yëpp def nañ ko fa. Donc
Kañ lañ fay déménager?
Léegi ñu déménager, incha.
DIRFEL mu di Direction nationale des femmes en élevage, ñoo ngi yëglu. La ñu yëglu moo di wopp joo xam ne dinañ ko faral di nimiku ci jur gi, rawatina njanaaw yi. Loolee tax kon ñu bëgg ñu wax ci bay sàmmkat yi ñu taxaw ci wàllu assurance, waaye te fàggu gi ñu gën koo bàyyi xel. Ca Tambacounda la ñu yëkkatee wile kàddu, Moussa Omar Gueye.
Ci li ñu nemmeeku lenn ci feebar yi nga xam ni dafay lor jur gi, tax na daal fi nga xam ne moo fare ci bët penku Sénégal, Tambacounda jàpp Kédougou, ki nga xam ni moom mooy njiitalal DIRFEL, Directoire régional des femmes en élevage, moom nag mu daal di tàmbali li ñu naan ping jur gi, waaye itim ba tey indiwaale ay jumtukaay yoo xam ne daf koy jàppale ñiy yëngu ci wàllum yarum ginaar. Waaye itim ba tey lépp lu jëm ci wàllum assurance nekk na li nga xam ne itteel na leen lool.
Toujours li may wax éleveurs yi, ma ne ko inspecteur moomul xar, amul xar. Élevage amul xar, moomul xar. PADAER amul xar, moomul xar. ANCAR amul xar, moomul xar. Lépp lu ñuy def ak lu ñuy xalaat ci ñun la jëm si.
Ren ji nag campagne pingu jur gi ñu naan campagne de vaccination dafa waroon jeex ci weeru mars biñ ne nii, waaye nag dañ ko pousse ba ci weeru avril, ndaxte kat dose yi dafa manqué woon.
Bu si njëkk mooy peste des petits ruminants, mooy jàpp xar yi ak bëy yi. Beneen bi, yeneen ñaari feebar ay nag lay jàpp. Boobu yooyu itam dañ leen di vacciner. Dañuy vacciner également contre peste équine, mooy feebar am ne mbaam yi ak fas yi lay jàpp, mais également vaccin dañuy vacciner ginaar yi contre maladie de Newcastle.
Ñu dénk wàllu filière animale ci PADAER 2 muy madame Sall Abba Lay, moom itam xamle na ni am na ay investissement yu am solo yoo xam ne projet PADAER 2 mu ngi koy def jagleel ko soxna yi ak ndaw ñi.
Si 200 organisation, ay organisation ay jigéen ak ay organisation ay ndaw, ci wàllu tabaxal leen fu ñuy denc seen jur, ci wàllu jox leen ay jur, ci wàllu lekk jur gi ak ci wàllu wér-gi-yaram.
Tambacounda, ANCAR zone orientale ñoom itam di gunge saa su ne DIRFEL. DIRFEL nag ni dafay topp gis-gisu ki nga xam ne moom mooy jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu càmm gi.
Wàllu politique, tey jii am ndaje moo xamante ne jàmm na dox ci diggante Khalifa Ababacar Sall, meerum Ndakaaru ba woon, ak njiital parti Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko. Ca gise ba am nañ fa yéene taxawal genn kuréel goo xamante ne ji day dajale nit ñu bokk ci parti politique yu fare ci kujje gi, ci société civile gi ak ci mouvement citoyen yi. Liñ ci jublu moo di fexe daal ba gën a mën a taxaw ci jafe-jafe yi askan yi, waaye it gën a mën a taxaw jàmmaarloo ak nguur gi bu dee mi ngi def loo xam ne tegewul ci yoon. Loolee kon ñu ànd ci ak Habib Faye.
Fii dafa am importance particulière. Laata lii am, wax naa ni am na jéego yoo xam ne ñu ngi ci doon liggéey te Sénégal yëpp xam nañ ko, mooy taxawal kuréel gu yaatu, front bu yaatu boo xam ne day dajale ñi nekk ci opposition bi yépp. Front boobu lan mooy jubluwaayam? Mooy faire face au pouvoir dictatorial de Macky Sall.
La constance et la cohérence de ta conduite et de ton attitude durant toutes les épreuves. Bala moo ñëw, bi mu ñëwee ak bi nga génn, sa dara soppeekuwul, changé wul, du kàddu, du jëfin, du taxawaay, du waxin. Nga sant ko Yàlla bu baax, sant ko ñi la defar nii, parce que yenn yi jikko la, jikkooy tax nit di am nu muy mele.
Mi ngi noonu, daje boobee kon des na ci dellu si ni mu gën a yaatoo. Foofee dañuy yem, mbokk yi, ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h xibaar yi na dellusiwaat ci nasaraan lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Mbokk yi, yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm.